Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm, mbokku internet yi safo di seetaan Vision Média. Nuyu nañ leen, gërëm leen ci safo beeg kóolute bi saa bu nekk. Abdou Nguer, ñëpp ràññee nañ ko lool, ab chroniqueur la ca Sen TV. Ni ki tey ji nag yëkkati na ay kàddu yu doy waar jëme ko ci ki nga xam ne moo di Absa Faye ak ki nga xam ne rek moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko. Bu ñu dooree ci kàddu yi nga xam ne indi na ko jëme ko ca la deuxième dame du président de la République Absa Faye, la mu xam ne rek moo di Absa Faye nitu réseaux sociaux la, maanaam nit la koo xam ne dafa daal di bëgg internet bi, ba tax na rek daal nay wax ni kii di Absa Faye dafay nekk ci TikTok bi di tapoter, maanaam daal di bës ay kër. Mu nekk nag bu live amee, mu nekk nag loo xam ne daal jamono ji jaaxal na Sénégalais yu bari. Jamono ji la nga xam ne Sénégalais yi ñu ngi koy laaj moo di daal Absa Faye mi, ndax moom dafa nekkatul deuxième dame bu président de la République ba tax mu nekk ci réseau yi di tapoter yu ni mel? Loolee daal nekk ab question boo xam ne jamono ji daal nay jaaxal Sénégalais yu bari, tax nag ñu koy daal di laaj. Mu nekk ay kaddu yoo xam ne kii di Abdou Nguer moo ko daal di révélé, nekk nag loo xam ne jamono ji daal nay doy waar lool ci réew mi di Sénégal. Bu nu jàllee ci kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmee ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, la mu xam ne rek moo di kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, saa bu génnee réewum Sénégal, Ousmane Sonko daf koy topp. Maanaam daal bu Diomaye demee Chine, Sonko dem Chine. Te itam moom Ousmane Sonko, bu Diomaye xasee dem Chine, lan la fay daal di wutati? Mu nekk nag ay kàddu yoo xam ne moom daal na koy xamle, di wax ne rek daal Ousmane Sonko, xaalis bi nga xam ne wax na ne dugal na ko ci réew mi di Sénégal, moom daal Ousmane Sonko bu jugee ci réew mi mooy ëpp ay jafe-jafe ci réew mi di Sénégal bu fi daal di jugee, ndax kat xaalis bi nga xam ne rek wax na ne dugal na ko fii, saa bu fi jugee xaalis boobee mooy samp laaj ci rek fan la ko daal di dugal. Moom Abdou Nguer kon daal moom jamono ji contre na Ousmane Sonko lool, ndax kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, boo ko déggee rek da ngay daal di xam ne moom daal am na fu mu daal di féete. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji daal nay doy waar lool. Tax na nag muy xam ne daal kii di Ousmane Sonko, ñii di waa Assemblée nationale xam lañ ne rek ne ak ñii di loi de finance, la ñu xam ne daal moo di gisuñu benn xaalis boo xam ne dugg na ci réew mi. Ak itam Abdou Nguer moom daal li nga xam ne Sénégalais ñoo ngi koy laaj moo di rek moom nañu wax rek ban xaalis la Ousmane Sonko dugal ci réew mi ak nu mu toll, moom ndax moo ko daal di xamle. Moom Abdou Nguer nekk ab chroniqueur ca Sen TV. Mbokk internet yu Vision Média, lii moo fi ruusandi woon ci xabaar nis tur dikkaat ak yéen ci yeneen. Jaa ngeen jëf.